Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 29 ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru ut ci atum 2001. 29 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu nag moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal ak njéggal lu bàyyikoo fi yow, te nga yërëm ma, ndax yow yaa jéggalaa kon bi tey yërëmaa kon bi. Allahumma xfir lii maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafuru rahim. Xadisu bis bi jële nañ ci Abi Bakrin as-Siddiq, mu wax ne waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: allimni du'aan ad'u bihi fi salaati. Xamal ma yow yonente bi Yàlla bi ak ñaan goo xam ne dinaa koy ñaan ci samay julli. Qaala qul allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira. Mu ne ko del wax ñaan gi: yow Yàlla, man kat tooñ naa sama bopp ay tooñaange yu bari. Wala yaxfiru dunuba ila ant, te amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yow. Faaxfir lii maxfiratan min indik, kon Yàlla na nga ma jéggal njéggal lu bàyyikoo fi yow. Warxam ni innaka antal xafuru rahim, te nga yërëm ma ndax yow yaay jéggalaa kon bi tey yërëmaa kon bi. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 39, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 39, timis 7 waxtu wu tegal 33, gee 8 waxtu wu tegal 44. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekk ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 53, di so 7 waxtu wu tegal 29. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.